Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo ñëpp, di baalu àq, di leen baal àq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Yàlla mi nga xam ne moom liberté, Yàlla na leen suñu borom libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit. Yàlla moom yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay te mbégte lay doon toujours ak contentement toog fii di leen wan li nga xamante ni moo nekk ci làmb, li leen di neex, révélation yi avant combat, pendant ak après, lépp rek fii lay xewee suñu Xalaat TV ak Pokola TV. Aïcha, nee naa leen dañoo wujju woon arène nationale ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Bulldozer ak doomu parcelle bi mi nga xamante mooy Giro Seras. Mais nee naa leen lamb yu neex dafa amoon démb. Ñu ngi encouragé képp koo xam ne da nga faa jëlee défaite, mais di félicité képp koo xam ne da nga faa jëlee victoire, rawatina kii ma toogal tey. Nee naa leen démb yëmbal dañoo génn victorieux parce que seen grand combat, macha Allah, ñoo ko gagné par forfait, mais gagné li nga xamante ni nii mooy Bébé Balla. Diggante Pikine la woon ak ki nga xamante ni mooy yëmbal. Ñu gis Boy Pire mu ñëw wanewaat boppam. Ne woon naa leen ñaari bërekat ñooy bëre, ñaari technicien ñooy bëre, mais ko xool xam ne bëre feeñaat na ci Bébé Balla la feeñ, ci Boy Pire la feeñ. Démb neexoon na, macha Allah. Aïcha, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax moom Boy Pire. Maa ngi lay nuyu mbër bu baax, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay Feuz, di nuyu waa site bi yëpp, suñu Xalaat TV, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax, di kontaan, di am contentement bu baax ci yéen seen déplacement bi ngeen def. Waaw, di santaat sama waa mafia bi bu baax a baax a baax, maa ngi leen sant ñoom ñëpp. Waaw, xam nga ku lim juum quoi. Waaw, maa ngi leen sant bu baax, di sant borom fii Idi Afia. Waaw, ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax, di sant waa Yëmbal yëpp. Waaw, ndax démb xam nga dañoo sonn quoi, ndax def nga woote ñu wuyu si la yombul. Lu yooyu 16 yomb na teg lépp, mais pour ñu wuyu si la yombul. Kon buñ taggee seen déplacement lépp ñëw wuyu si ñu, kooku dañ koy sant Yàlla bu baax, di leen ko sante bu baax a baax a baax, di jégaluwaat waa koñ bi yëpp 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 yëpp. Waaw, di santaat Bada bu baax a baax, Bada Café, maa ngi koy santaat bu baax a baax ak Abdou Ñaan. Ñooñu dañuy sonn bu baax a baax a baax, xam nga lu nekk daj nañ ko ci bis bi. Waaw, ñu ngi leen santaat bu baax, di leen sant yéen tam bu baax, waaw.
Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi, démb Boy Pire ñëwaat, lu la indi woon? Daa mel ni Bébé Balla dalaa dugal ci làmb ji démb nag.
Waaw, noonu lay demee. Làmb la woon rek. Waaw, làmb la woon. Tey li mu liggéey la xalaatoon ba wax lu ko saf, ñu jàpp ñun tam lu ñu liggéey ba wax lu ñu saf. Kon jours yi rek lañ doon xaar jëf. Waaw, mooy li ma wax rek, Bébé Balla làmb boolewuñu. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee fi ma taxawee woon, yaakaar naa waroon naa bëre ak ñeneen ñu dul Bébé Balla ko wax. Waaw, ndax man mooy li ma la waxoon rek, làmb bëriwuma ci sama adversaire boo xamante ni ñoo tolloo. Ñëwoon nga fi ma wax la ko, man la man ku ma tollool mosuma jaaxal. Adversaire yi may bëreel yëpp dañ naan carrément kii moo ëpp doole Boy Pire, te bu ñëwee ci géew ba du feeñ. Ndax dañuy wane jom, wane fulla. Nit mosuñoo diriger ci làmb. Kon moom bu arbitre ne prime mu dox jëm suñ kaw rek, waaw, ay reetaan sax dañuy jàpp quoi.
Daal di cokkaas.
Waaw, déggoo li ma la wax, moom bu arbitre bi ne prime ma arrêté pas ci ginnaaw mu fekk si ma, ay reetaan dafa jàpp.
Tax?
Sama xol dafa sedd, ma xam ni làmb ji maa ko moom far force, ndax mbër musul dox sama kaw. Waaw, ñun liñ mën a yëpp, waaw, wax la yàq sax nag, ndax adversaire yaa ngi suñ kanam. Waaw, bi mu doxee suñ kaw daal suñ xol dafa sedd. Am na reporter yu ma ci dégg sax ñu wax ko, mu dox suñ kaw, ñu ni kii xamul Boy Pire, te noonu la demee. Dese naa liir adversaire bi wala fugg naxoon ko, li nekk ci moom naxoon na ko bu baax a baax a baax. Waaw, mais juum na quoi.
Ñu gis yéen ñaar ngeen bëri bëri bu gaaw, nga bëreeg moom ci bëre, daan ko ci bëri.
Waaw, mooy li ma la wax rek, lim yaakaaroon moo amul, ndax yaakaaroon na ni ko tey arbitre dañuy prime rek mu déplacé déplacé déplacé, coppe tànk Boy Pire def li mu bëgg. Te mooy li ma ko wax rek, man ba ma dalee bëre ba léegi nit musul jël sama tànk. Kon te lu nit musul def, yow xamoo mbër mi lu mu mën a ci tànk bi, nga ni carrément da ngay jël tànk bi. Waaw, lu la ci fekk rek yaa tooñ sa bopp. Ndax yaakaar naa nit moom lu ñu ko mën a daanee lu yomb du bëre trois combats wala quatre combats yoo xamante ni defuñu ko. Waaw, nit ku bëre nag 16 combats kenn musul laal tànkam, nga ne yow yaay sob sob lu dugg ci xale bu ndaw, loolu ca jëlee yaa ko teg sa bopp. Waaw, li ma ci bëggoon sax carrément carrément amul. Man ma soñoon tànk bi day jóg, bu ñu ko coppet, bu ko jëlee ba kepp ko, boobaa lay xam lan moo nekk ci tànk bi. Mais ba léegi tànk bi li ci nekk xamaguñ ko.
Xëy na adversaire bi di ñëw, parce que man bari gisuma, gisaguma li nekk ci tànk bi de. Li ma gis dem moom, gisaguma li nekk ci tànk.
Waaw, mooy li ma la wax, man la li teg ci tànk bi ba léegi génnagut. Waaye adversaire bu muus di xalaat. Boo xalaatee nit kii bëre na lu yàgg, kenn nangu la lal tànk bi. Waaw, boo ci duggee soba la ci yóbbu de.
Waa tànk bi lu ci nekk?
Waaw, ñun man bu dëgg dee dëgg rek, sama bëre lépp tànk la. Wallaahi lazim, man bëre lépp lépp pour ma bëre lu neex mooy da ngaa jaar samay tànk. Barke alxuraanul karim. Te bis bu ñu nee coppe tànk, mbër bu wuree ba jël sama tànk, bu boobaa dinañ ma tam.
Nga wecc ko.
Ñu ngi naan Boy Pire dafa mën bëre, Boy Pire dafa mën bëre, te moonte sama fort kenn jaaragu ci. Ñoom seeni fort laa leen di fekk si di bëre ba tey ñu tax ni Boy Pire dafa mën bëre. Mais mbër bëreegul ba yegg sama fort. Waaw, ndax chaque jour man maay dem. Sama combat yëpp man chaque jour man maay avancé. Maay bëre si. Mais bis bu mbër bëree sama kaw bañ jargandal comme moom li mu programme démb. Moo tax laa mujj xam nga dama xaw a bett quoi, ndax foogeewu ma ko woon foofu, wax dëgg yàlla. Waaw, noonu dafa gaaw ci man trop, wax dëgg yàlla. Même bu doon gaaw, man yaakaaroon naan ma, ndax maa ngi ko doon wax. Interview passé wax naa man ne bu ñu bëree 2 minutes sax dina mel ni 20 minutes. Dina dàq combat bu yàgg ci bëree. Waaw, ndax dañuy wure. Man loolu laa programmé woon ñëw pour bëree ak moom. Mais xam nga jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam, noonu la ko yàlla tuddee woon. Waaw, mais naal bëggoon nañ ci làmb ju neex a neex a neex, ndax ñaari bërekat ñoo doon bëre.
Foogoon naa mu indil la lim indil ci ak Daouda Fall.
Waaw, mooy li ma la wax rek, moom loolu la yaakaaroon, man loolu la yaakaaroon. Te boo xoolee bi arbitre ne prime ni mu bëree, pare na pour bëre si. Waaw, xëy na.
Liñ too lañ xam ni mbër mi daa bëri.
Non, bi mu lewtoo rek carrément man xam naa ne day ñëw, moo tax sonnatuma ci, néew ma fi di jéem a dem wala may kii, damay taxaw di ko xaar. Liir ko en tout cas bu ma bett ci dara. Waaw, moo tax moom bi muy ñëw di jël sama tànk, yaakaaroon na ni bu jëlee day jeex, ndax li ñu kii yëpp mi ngi cokkaas, bu cokkaasee mépp ci tànk du ma ko faale, du ma sax sëgg. Léegi nag moom natt boobu yaakaaroon na ni carrément day yegg, te boobu amaana man maa ngi koy liir. Bala maa sëgg ci tànk di xaar mu ñëw, dafa ñëw. Ay mépp kase yóbbuwuma, ndax ñun ay bërekat lañ. Ñun de duñu xef, duñu raf ci bëre. Looy bëgg a def xam nañ ko. Bu jug jotee xam nañ ni carrément kii day jóg, mais mépp yooyu xam naa ne ñëwul, moo tax sëgg sax defuma ko. Loo taxoon mu yàqamtee jël tànk bi, moo tax calculé wul sax jël tànk bi. Waaw, calculé wul, yàqamte na ko ba maanaam toogul normal quoi ci tànkam. Boo xoolee ni mu jëlee baaxul, ndax bi mu jëlee man ma sëggee bi ñu dajee rek carrément dafa toog. Waaw, jël bi moo xaw a des, du nekk ñu bëri nag dañ koy jàpp ay manqué entraînement wala dara, mais jël bi moo baaxul, dafa jekkul quoi.
Yéen ñaar bi ngeen ne runkum daje, sentir nga ni sa adversaire indi na doole?
Non, sentir ma ko, wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla, ñi ma doon contactal la gën a yëg doole que sama adversaire, wax dëgg yàlla, bu dëgg dee dëgg rek. Bi ma waxuma la jàppante, waaye biñ da bi ñuy léwtoo kase, ma téye loxoom kase. Bi ma téyee rek xam naa ni non, xam naa ni dooleem jaaxaluma. Non, mën na indi doole. Amaana kon ñi ma doon contactal ñoo am doole. Waaw, moo tax man la ñi ma doon contactal laa gën a sentir doole que sama adversaire. Waaw, moo tax maanaam biñ laalantee rek dama am confiance. Xam nga nit booy séntu ci moom kilo, ñëw fekk fa liibar, sa xel day gën a dal. Waaw, noonu la demee.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi koy encouragé bu baax moom Bébé Balla bu Pikine, parce que moom mi bëreeg moom xam na ni champion la doon bëreel, moom mi ko daan xam na ni champion la daan, mais palmarès bi fi mu toll ba tey man daf maa yéem. Kon Boy Pire war na mën a dépasser fii, mais tey xëy na xelam a ngi ci roi des arènes.
Waaye ñu ci lépp nga naan lan, ñun mën nañoo bëreeg ñëpp. Man ñi fi nekk fii di balballu fii, buñ toogee wax seen palmarès, ma wax sama palmarès, kenn dàqu ma ci palmarès, maa leen ëpp combat. Bëri na fii ñi fi kaw ngay dégg ñooñ ku ci bëri 16 combat amu ci. Boo duggee 16 combat ci mbëri mag yi ngay dugg. Booy fi balballu di am lu coow yëpp, kenn bëriwu ci loolu.
Mais lan moo tardeel palmarès bi, Boy Pire? Adversaire la, moyen la, wala ñàkk bëre, lan la, lan moo xew?
Non, maa ngi bëre man, ba ma duggee ci làmb yàggul ma def 16 combat, kon maa ngi bëre. Mais adversaire yi nga xamante ni ñoo la war a jël ñu am coow, au lieu ñuy jël xool làmb yi nga xamante ni ñoom la ñu war a bëre, duñ ko def, dañuy moytu di jël ay yu nooy neex yeeg yooyu, moo waral ñuy jël ay mag ak yu kenn xamul. Combat jànq, mbër yu am coow yi bëgguñu ko, bu dëgg dee dëgg rek bëgguñu ko.
Tey say adversaire potentiel ñan la?
Non, adversaire yi bari na, adversaire yi bari na.
Say adversaire ci làmb bari nañ, mais ñi nga xamante ne instant bi yow yéen a waroon a daje nii nii ñan la?
Adversaire yi bari na, adversaire yi moom yéen a koy wax wala booy koy wax, man su may wax ñi ma war a may sens laay ñaan sens.
Sens nga bëgg nii?
Ah mais yàgg nañ ci làmb.
Fooy wuti sens, Parcelles wala Guédiawaye?
Soq moo daroon booy bi, nañ ma ko jox.
Pikine.
Waaw, pi lan laay man fu ma dugg dama fa bëgg a duggaat raxas ba mu set wicc.
Loolu de yaa ko sañ.
Waaw, Pikine.
Sokh mel na.
Billaay wallaay taalaay, ba avance am ñëwee léegi ma bëri ko. Billaay wallaay taalaay, fii laay ñëw léegi jëndal ko ay tàngal booy séddale leen ko.
Yàlla bind si kaw suuf bàyyiwuñ la xel.
Barke alxuraan. Ah, moo ko indi.
Dul Sokh.
Yeneen làmb yëpp a ngi fi, man ku ma làmb booleel ma bëree. Waaw, combat xale yeeg yëpp, ku ma ci làmb booleel ma bëree. Waaw, Ama bu Yaraax ñoo waroon a ubbi saison bi ren.
Ama bu Yaraax.
Waaw.
Ñu ngi ko doon dox.
Non, tax man kay date moo problème, date moo ñu teree bëre. Fallou Ndiaye moo ko waroon ubbi octobre.
Lu yàq lamb.
Waaw, moom moo ni ba parewul pour bëre octobre. Décembre la bëgg a bëre jëm kaw. Waaw, moom la la wax. Après ci la jëlee pas boobu.
Kuy paaya?
Waaw, kooku nag wax dëgg Yàlla, xam nga ne làmb ji bi mu taxawee, yow xam nga carrément yow loolu moom du làmb quoi.
Ah, mais dafa bëre ba daanu nga ni du làmb.
Waaw, mais noonu déglu rek, làmb tey mën ngaa jël pas yaakaar ci ndam, tey mu échec, mais loolu surprise la. Tey ama kii Naaru Sokaas daan Ama bu Yaraax, kooku surprise la woon ci ñëpp, bu dëgg dee dëgg rek quoi. Maanaam làmb ji nu mu méttee woon démb sax xalaatuñ ko woon. Non, xalaatuñ ko woon. Waaw, làmb nag bala moo neex, camp bi naan kee mën, camp bi naan këlee mën, camp bi naan këlee mën, loolu mooy làmb quoi. Làmb ji ñu jaay làmb ji, làmb yooyu da ngaa dégg ku ci wax. Làmb jooju déggoo ko ci wax. Yéen ñiy jëli interview sax jëli woo leen combat boobu lu bari, gisuma ko ci. C'est parce que xam ngeen ni du làmb. Boo leen doon jëli tey Ama bu Yaraax kese.
Non, naaru moo lalu di liggéey moo tax.
Non, boo leen doon jëli doo leen jëli naaru, Ama bu Yaraax rek ngeen di jëli, ndax moom ngeen def favori. Kon loolu du làmb. Àdduna ñëpp kër Naaru Sokaas sax boo fa duggee Ama bu Yaraax lañ def favori.
Ah, ne mooy
Mais loolu mooy kii, même bu ko Naaru Sokaas daanoon. Préparation bi yëpp naaru fële mooy favori, loolu bit la fanaan. Kooku ak 80% sax kay, xam nga loolu du làmb. Waaw.
Amoo adversaire
Parcelle? Ma xool parcelle am nañ fa adversaire. Dañ xaar Tafa Mbër ak kii tas rek.
Tawu nga.
Waaw. Tafa Mbër suñu adversaire la. Ay ñoom Anaconda ñoo ñëpp suñu adversaire lañ. Anaconda yàgg nañoo dox suñuy combat. Waaw, yàgg nañoo dox suñuy combat ana
Anaconda le serpent, Anaconda mi jógee barki dem moo Njaay ci victoire bu rëy bi.
Non, wallahi lazim, combat bu neex la. Moom bërekat la, man ñooñu laay soxla ñiy bëre.
Wow.
Wallahi ñiy bëre laa soxla. Moom maa ngi koy nuyoo passage, jàmbaar la. Day bëre, arbitre bi danaan prime mu dagg jay ji dox sa kaw. Mu ne yooyu laa soxla, man damaa namm ko dox sama kaw.
Muy pire Anaconda.
Non, barke alxuraan kay, man loolu laa namm sa waay. Man bëgguma koo xamante ne dañ naan prix léewtoo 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 yàgg-yàgg booy prix dem, bëgguma loolu. Waaw, damaa bëgg koo xamante ni boo nee ko boo nee am njaay mu muy ni njoxal jóob bi. Waaw, nga ma bëre jox la nga bëre, loolu mooy bëre. Mais pas kay ñoo xamante ne yow rek yaay def li ngay def, loolu man combat yi bëggatuma ko quoi. Waaw. Dañ ma jox ci combat yu tàng yooyu noonu, combat jànq. Man combat jànq laa bëgg, bëgguma benn pas. Waaw, bu ñu ñëwoon fii tey ni ma Naaru Sokaas du ma ko jël.
Géejawaay amoo fa adversaire.
Géejawaay la Dame Junior na ñëw.
Na ñëw.
Waaw, Géejawaay ñu ngi leen di nuyoo passage, xam nga fa lañ jógee, mënuñu cee wax quoi. Waaw, mais en tout cas daal bàyyi nañ fa waa écurie Waalo. Bàyyi nañ fa waa écurie Waalo.
Am nga fa adversaire, amoo fa adversaire?
Non, te du jeex. Géejawaay adversaire yi moom du jeex. Man Non, déggoo li ma la wax.
Léegi yaa ngi yëmbal ma nekk.
Géejawaay xanaa xamoo ni tey nekk bu ma fa nekk moo tax sama adversaire gën a manqué. Man tey commencement.
Comme yaa ngi yëngal marin, am nga adversaire wala amoo?
Yow seytaane nga. Yow seytaane nga, da ngaa bëgg a jaxase. Doo ma jaxase waa Géejawaay. Ba ma juróom ba ma dalee bëre ba léegi man ak waa Géejawaay la. Mënoo ñoo jaxase. Waaw.
Ah, léegi yëmbal Géejawaay dër bi la de.
Non, loolu yaa ko def dër bi.
Doo xeex la yëmbal.
Yëmbal. Jàmm gën dër bi la. Yëmbal Bawol dër bi la.
Jàmm gën amoo fa adversaire.
Jàmm gën xanaa Lius Ndiago ak Siteu.
Ñooñu am na ci luñ nekk.
Ah, mais à part ñooñu kan nga ma fa bëgg a jox? Foofu ay xiiboon rek a fa ne.
Jàmm gën.
Jàmm gën, jàmm gën daa mbër.
Pire nag ndakate am nga fit. Yow li ngay wax lan la?
Ma ne Pire nañ ko jox si mbëri mu bëree. Te booy nañ bàyyi dañ entraînement ba ñàpp jëlee ree mu dee. Loolu du lamb, da ngay jël lamb jànk. Man la suñu waay, man la suñu waay, ngeen wane lépp si biir géew bi. Ba xool Ama bi Yaraax nu mu toll di bëre paa bi waaj a dee boobu. Mën na ñëw mooy Pire. Ay Mëda Ama bi Yaraax Anaconda ak boo yëpp la ñuy baraake ñoom ñëpp, bilaay walaay taalaay. Ay pire moo bee baasa nu mu demee sax, man la suma moo doon ñu jël ko du yoonu làmbam, bilaay walaay. Ku danay koña day booy bañ man la suma ay ama bi rax booy bu ñu leen jàppee ñu xam ne mënuñu dara, dawuñu dara si làmb.
Yaraax doole la daan.
Kooku amul doole, doole pour day kooku amul dërëm, day xaanju rek, amul dërëm. Pire bu ko jàppee daan ko ba jàngal ko bëre, bilaay walaay taalaay. Ba si ñoom wës jàmbaara ñoom ñëpp bàyyi fi sel ay mëdaa ay booy yëpp nañ jël avance bi, bilaay walaay taalaay.
Aïcha mbër, lan ngay tàggatoo rek comme fekk bu fi sama xarit?
Ah boy, yaatalal boy ñu wax jox ko.
Kamal. Ah, Kamal, loo bëgg a wax?
Boy Pire rek la ñuy topp, barki alxuraani karim. Soo ko buñ ko jàppee dañ koy daan. Barki alxuraani karim, kuñ si jàpp Boy Pire, kuñ si jàpp da lay tëral daan la. Wóor na alxuraani karim ku Ku bëreeg moom, ah, bu ko songu, taxawal dëgër lekk, boo ko songee da lay daan.
Nu mu lay daanee?
Déggoo ñu ne la mag du dàq day koj, mag du dàq day koj. Barki alxuraani karim nga jóg te Boy Pire day koj. Barki alxuraani karim, mag du dàq day koj. Wóor na alxuraani karim, xale wu mun bëre la, yaa ma ko ñaanal. Wóor na alxuraani karim, bilaa walaay taala, ndam rek lay am. Bilaahi mbër yëpp a ngi koy bàyyi xel, mbër yëpp. Bilaa walaay taala, Boy Pire du mus a suulu, du mus a suulu. Anaconda boobu ñuy wax, bilaa walaay taala, su ñëwee jinne bi lañ koy andil, dañ koy jommal. Kooku bu ñëwee dañ koy jommal, jinne bi lañ koy andil. Boy Pire kese dañuy topp, barki alxuraani karim.
Kancooli, yow la wax?
Non, man kay gaan ah pire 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 lu mu def nag noonu la, mais kuñ jàpp tamit du la jaaral yoon, lay sakaase ba dugg sa gaale.
Lu ma waxoon bi paase?
Bi paase ba nga waxoon day dem jëli ko ñëwaat. Waaw, léegi nu mu demee?
Léegi loo bëggaat?
Luñ bëggaat comme dab rek. Waaw.
Ku ñëw baax.
Ku ñëw baax na, pire ngi nii toog, ñun dawuñu dara, ku ñëw baax na. Kuñ jàpp nag nekkal ci TikTok bi di wax, ci YouTube bi di wax, mais buñ tëjee barrière bi ñoom moomay baax. Voilà.
Yéenay waxkat yi waa Yëmbal.
Ñu ñooy waa Yëmbal.
Yéenay waxkat yi.
Ñu ñooy waxkat yi, waa jaamu ga ñooy waxkat yi nag. Voilà.
Guerre baa ngi noonu, moom nee na du bàyyi ba léegi mi ngi ci guerre ba ay ca mbër.
Yëmbal yaa tout, déggoo ñu ne la yëmbal yaa tout.
Am na lépp.
Mu tudd yaa yow de, en tout cas Yëmbal moom yaa yow. Ay ca mbër, ñu tàggatoo. Bye bye.
Leen la yem lu ñuy wax si axlu làmb. Ñun waa Yëmbal ñooy gis lépp. Dañoo waxul lépp nag. Noonu la demee nag. Te pare nañ si lépp. Boy Pire dañuy àndal si lépp. Noonu la demee, nañu waaj nag si làmb bi. Noonu la demee nag, voilà.
Jàmbaar yaa ngi fi, am na toor, am na ñooro. War na sëñ Fallou. Nu mu demee noonu waa Yëmbal yéen, nu mu demee? War na sëñ Fallou, boo bi dugg si garde gi da lay géem. Instant si dini lay fanaan. War na sëñ Fallou. Dini waaw, yow ñun ñu am.
Waa jaama nga ndax.
Waaw, waa Pire nañ xam ne am nañ champion, waa Pire nañ xam ne am nañ champion, waaw, lu leer.
Moom yàgg nañoo am champion. Boy Pire moom xam nañu champion la. Mbër, looy tàggatoo?
Mais waa lamb yëpp si dini.
Waaye waa jaama gën biñ fa ñëwee dañ kaa naan.
Waa Jamagan nañ ñëwaat. Ñooñu boo demoon ko, waa boo demoon jox leen àdduna ak li si biir, waxuma la dini de, tournal Yëmbal duñ fa yegg si. Waa Jamagan.
Kañ lay
Guerre bi après àdduna rek, àdduna quoi, après àdduna lay jeex.
Aïcha mbër, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di ñaanalaale sama xarit Bib Diop. Bib Diop, xam nga maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko tan bu baax. Di encourager sama xarit, sama doom day Diop de. Waaw, di ko wax gars yi kontaan nañ, xam nga bëri na, def na li mu war a def, wane na fulla, wane na fayda, wane na jom. Waaw, ñu ngi koy encourager bu baax a baax a baax. Di ñaanal Bébé Talla ndam. Bébé Talla, xam nga daa war a bëre la première, maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Waa écurie Yëmbal Marin ñi fa am combat ñëpp, ñoom Poutine. Poutine dafa am combat, ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Bolo dafa am combat, ñu ngi koy ñaanal ndam. Ada Fass bu ndaw, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Ak waa écurie Yëmbal Marin bi yëpp ñu ngi leen ñaanal ndam. Di ko ñaanal Kirikou. Kirikou ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Ak Petit Ñaa, moom dafa war a def open press tey. Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal sama xarit Sa Thiès, Sa Thiès saabu ndaw, comme Modou Fagala rëcc na, jël na combat, ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy guy, saabu ndaw. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax di sa.
Géejawaay la dugg de.
Waaw, yow géej non dugul géejawaay, appliqué dugul géejawaay de wala appliqué non. Confiance, confiance, confiance dëkkul géejawaay. Yow mënoo bàyyi waa géejawaay nga may mag jàmm, man ak waa géejawaay du jeex. Waaw, samay lonko lañ, sama doomu ndey lañ. Bu ma bëggoon a dem contact yi damay dem.
Caat bu Waalo, maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Caat bu Waalo moom jàmbaar la, barke alxuraanu karim. Ñu ngi koy dagaan Yàlla suñ borom mu defal ko ndam lu sedd guy. Caat bu Waalo sama xarit la, sama lépp la, barke alxuraanul karim. Kooku kenn la ci man. Alioune Seye 2 na ko promoteur yi jox combat. Eumeu Sène nañu dimbali te Yàlla tax mu jël Alioune Seye numéro 2. Waaw, ñu ngi koy ñaan. Waaw, di santaat waa Yëmbal yëpp yëpp, waa Pire, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Lamine Lay, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, amuñu fayam. Waaw, di sant képp ku jàpp ci combat bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñi déplacé wu, di jéggaluwaat waa koñ bi, dérangement yeeg yëpp, ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax, di sant ñëpp, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Boy Pire nee nañ ko ak ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, di encouragé ki nga xamante ni mooy Bébé Balla. Mais grand combat Boy bi.
Grand combat démb bi.
Nee nañ waa Parcelles dañoo ruux de.
Waaw, non, man gisuma loolu quoi, wax dëgg Yàlla. Giro Seras jàmbaar la, man ba ma koy xam du tey. Man Giro Seras ba may taxaw di ko seetaan muy bëre làmbu sëñ Modou Niang boobu, waxaguma waxi dugg ci làmb. Billaahi wallaahi taalaay, kooku yàgg naa ko seetaan, xam naa jàmbaar gi nekk ci moom. Donte Bulldozer, waaw, bëggoon na combat bi, gis nga moo tax bi ñu ko joxee victoire dafa jooy. Waaw, ñu bëri nag xamuñu lu ko jooyloo, mais coono gum daj ci làmb ji.
Loolu la wax, nee na ma damaa bëggoon a bëri moo tax.
Non, déggoo li ma la wax, man lépp sama kanam la, ñëw na contact fee, gis naa lépp mu daj ay coono yu metti. Coono googu la xalaat. Mbër bu daj coono yi ñu joxe ko defet sax ko gënal noonu, ñu joxe ko noonu ci victoire, jaamaarloo rek la ñuy bëgg.
Waaye Giro tamit day tuus yëngal tànk bi demul mu jooy.
Waaw, mooy li ma la wax. Tey bëri na mbër yoo xam bu doon ñoom du ñëw sax ci stade bi. Kon ñëw na ba pare indaale ay supporters. Xam naa ni blessure bi gëw ma ni lu yàgg la ci moom. Non, gëw ma ni yàgg na, bu dul ci jour combat bi, xam naa ne biñ ne suba la combat lay doon. Waaw, moo tax am na lu ko metti moom. Xam naa ni jàmbaar gi ci moom, bu doon moom seul moo ñëw ci stade, bu fekkee du bëri Yàlla naa dee moom Giro. Waaw, ñu ngi koy ñaanal tamit tànk bi taneeg jàmm mu ñëwaat. Xaw ma nag nu mu war a def ak promoteur bi daal la ma jaaxal. Waaw, loolu xaw na maa jaaxal, mais ñu ngi koy ñaanal tàndaal. Xam naa ne jàmbaar la quoi, wax dëgg Yàlla, bu tànk bi méttiwul woon dëgg-dëgg, gis naa ne dina bëre quoi.
Aïcha, mi ngi noonu, sama émission ca dara, sama émission bi nga yàq tëjaguma nag. Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Nee naa leen ay champion ñoo daje woon, muy diggante ki nga xamante ni mooy Giro Seras ak ki nga xamante ni mooy Bulldozer. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu jug ci tawat bi nga xamante ni moom la indaale arène nationale démb, di ko félicité, di ko encouragé bu baax. Jërë ngeen jëf.